Xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Jërë ngeen jëf. Ak Pastef gu mat sëkk moom la responsable yu Pastef yi wane démb ci conférence de presse bi ñu gonte woon ngir doon indi ay leeral ki tontu ci li ñoom Aminata Touré waxaloon bërki démb seen leader bii di Ousmane Sonko. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Coow li bu doon guerre la, yéenekaay bi nee nañu waa Pastef ngànnaay yu diis yi la ñu génnee démb contre Diomaye Faye. Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf ñu fa jël kàddu di Birame Souleye Diop, Ayib Daffé, Guy Marius Sagna, Ngagne Demba Touré ak Aïda Mbodj, ñoom ñëpp yéenekaay bi nee nañu sàmbaar ci kaw gaañi la ñuy def ba seen xol sedd. Kenn ci ñoom di honorable député Amadou Ba bu Pastef ci xët mu njëkk Source A, yéenekaay bi bind ne moom Amadou Ba corrigé na Aminata Touré ci mu waxoon ci fonds politique yi Ousmane Sonko doon gérer ci primature ba muy doon premier ministre, ak li mu waxoon moom Aminata Touré ci ne Ousmane Sonko ba muy nekk ca kaso ba daan na defi pexe ngir di déggante ak moom téléphone. Anki dina kay nañu ñoom responsable yu Pastef yi doon conférence de presse démb àddu nañu ci njëg essence be gasoil bi ñu yokk bu yàggul. Wax nañu ne yokk yi mënoon naa ñàkk, ne bu ñu wàññi woon taxi rek njëgu carburant yi du yokk. Témoigné nañu muy ci coowal fonds politique li di ci mbiri déclaration patrimoine ba ci mbiri hydrocarbure, fu nekk la waa Pastef yi laal nañu fa démb. Journal Le Quotidien di laaj moom ci xëtam mu njëkk li waa Pastef ak waa Kiiraay nekkee diggiita ngaas ak damantey xef ak ci tëbbantey tànk luy projet bi. Marché bi doxoon ci diggante ASER ak AEE Power jëmoon ci xëcc courant bi ba mu yegg ci lenn ci dëkk kaw, coow la pënd bi wuréegul. Ubbil journal Point Actu. Président conseil d'administration bu AEE Power EPC dip espagnol ñu naan ko José Ansel González, waxtaan yi mu def ak waa Walfadjri TV ci la yéenekaay bi xëy toppaat. Wax na ca waxtaanoo moom José ne victime yi gën a loru ci affaire bi ñoo di doomi Sénégal yi nekk ci dëkk kaw yi toog di xaar ab courant te ba léegi gisuñu ko. Mu dolli ci ne moom ci jëmi boppam moo jël décision arrêté lépp lu mu doon jëflanteeg l'homme des affaires bi di Seydou Kane. Libération nañu li tax nee na mooy Seydou Kane da leen doon jéem a njublang, doon leen jéem a escroquer ak faux reçu fiscal. Journal bi dañu moom José Ansel González yamu fa ne bu weesoo Seydou Kane, Baba Diallo mi ne woon directeur général bu ASER ak Mariama Sy mi ne woon ambassadeur bu Sénégal ci Espagne, espagnol bi taqal na leen ba ñu taq ripp ci coow li. Coow leneen lu xëy di wullee ñaay ci yéenekaay yi moo di coowal wata yu Lansar Auto yi. La Sénégal di ñu xibaar ne ñoom waa Lansar Auto ab point de presse la ñu gonte woon démb. Mer bu futtu àndandoo yuuxu libéré Dansar. Yéenekaay bi nañu gis nañu ca ndaje ma ay anciens détenus ñu ci mel ne Soya Diagne ñu ñëwoon fa doon leen jàppale. Mbir mu waa Lansar Auto leeral ca ndaje ma, journal bi nee nañu mooy seen wata yi état bi si siir ñu toll ci 100 oto ak lu teg, te ñu gis waa ANRAC di leen def vente aux enchères benn benn. Nee nañu dem nañu ci seen parking ba gis ne manqué na fa 30 oto di ay oto yu bakkane te seer, moo tax ñuy laaj ndax bokkul ci wata yu Ousmane Sonko ne moom la jëndal waa primature ci ANRAC. Góor gi di conseiller juridique financier et fiscal bu Lansar Auto, yéenekaay bi di Las mi ngi ñuy wax ne xamle na ca point de presse ba ne am na lu mat 60 wata yu bees tàq yu état bi di utiliser, te ñoom waa Lansar Auto ñoomam yooyu le oto. Xam le nañu it seen 20 oto ak lu teg yu ñu jëloon ci ñoom jox leen waa ONAS, Office national assainissement, te ba léegi fayu ñu leen benn dërëm. Procureur par intérim bu CPI, Cour pénale internationale, di doomu Sénégal bii di Mandiaye Niang, L'Observateur xëy na séq ak moom waxtaan wu yaatu te exclusif. Dellu si na ci audience bi mu amoon ak premier ministre bu Sénégal Al Amine Lo, amoon koyit ak ministre de la justice maître Moussa Sarr. Monsieur le procureur bu CPI di Mandiaye Niang ñëwaat ci réquisitoire yi mu def contre pression yi Amérique dëkkee ba mu indi sax sanction yi ñu gàll ci ndoddal procureur Abdoulaye Seye. Gàmmu gu nar a yéeme ci askan wi, Tribune yéen kay mi ngi ñuy wax ne moom la ñu nar a dund ren ci Sénégal ndax jamono ju miteeg dëkk bu dëgër, njëg yaa ngi yokkee nu nekk, mu fekk si crise économique bi am ci réew mi ak pouvoir d'achat bu borom kër yi gën di gasax saa yu ñu xëy.
Ñu dikk ak yéen ci yéen kaay xëy ki tey, dooree ko ak Libération mi fësal ci xëtam bu njëkk lu toll rek 6 société yoo xam ne ñu ngi ci kawu benn enquête boo xamante ni dafa jëm ci wàllum réquisition. Parquet financier nag moom jot na déclenché nag benn nouvelle offensive boo xamante ni ci la ñu xayma xeex jëlee fii wàllum nag yelwaan gi fii ci réew mi ak ñi nga xamante ni dañuy dal ci yoon gi fi askan wi di jaar, ñu gën ko xam ci encombrement public. Mun nañu xayma opération bi nga xamante ni police centrale mi ngi ko doon amal, lu toll ci 264 doomu aadama la ñu daal di teg loxo. L'Observateur du ñu xam rek lu jëm ci justice internationale, interview exclusive ak procureur par intérim bu Cour pénale internationale, moom mi daal di indi ay révélation ak audience yi nga xam ne jot na ko amal ak premier ministre Al Amine Lo ak ministre de la justice maître Moussa Sarr. Réquisitoire bi jëm rek ci wàllum pression américaine gi nga xamante ni mi ngi accentué bu baax a baax ci nouvelle sanction yi jëmale ko procureur Abdoulaye Seye, moom mi nga xamante ne mooy jiite équipe buy enquête ci situation Palestine. Sénégal nag di woote ngir gën a peser mbir mi wàllum pouvoir diplomatique ak défendre nga xamante ne moo di juridiction internationale. Ci benn wàll ba FMI daanaka dina fi amal Ñëwaat fii ci Sénégal di New Deal goo xamante ne dafa jëm rek ci wàllum dette ak bi. Le Témoin fësal ñu ci wàllum fonds politique, patrimoine, hydrocarbure. Pastef ubbi na ay fonds yu bari jëmale ko Diomaye. Fonds politique, Guy Marius Sagna di réclamer transparence lu jëm ci wàllum hydrocarbure. Birame Souleye Diop mu fi ne woon ministre des Mines daal dina défendre nag lépp lu jëf ci tànneef, ñu gën ko xam ci choix opéré. Ngagne Demba Touré moom nag weddina ba mu set wicc, wa sax dàkkal na bépp rapport boo xam ne dañu ko jagleel lii di élection locale yi. Source A loolee la daal di xëyee. Moom it jot na xamle futur manager général ci Lion bu Sénégal, mu doon nag rigueur ak méthodique. Kader Mangane moom nag jàpp na ne profil bu gën bi ngeen doon wër daal dinañ ko gis ci benn wàll ba. Fonds politique ak coowal appel téléphonique bi, Amadou Ba jot na corriger Mimi Touré, ndax keroog ba mu janoog taskatu xabaar yi la mu waxul Ousmane Sonko da ko fàtte. Direct News ñëw ak ñun ci lettre di bataaxal bi nga xamante ne jag na nañ ko maître Moussa Sarr, ministre de la Justice, garde des Sceaux. Casamance nag ñu mës na accepter capital de paix doon loo xamante ne dañu koy gën a fragiliser jaarale ko ci éventuel détournement. Loolee di bataaxal boo xam ne jébbal nañ ko yéenekaay bi de Le Quotidien. Xeex bi dox diggante Kiraay ak Pastef, lan moo jot ci projet bi? Nataalu Sonko ak Ousmane Sonko la daal di fësal. Vox Populi ñëw ak ñun na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaarandi ci Tiwaawoon niki ajuma ji ngir mën a ziyaare xalifa général di Tidiane. Pastef nag ci Assemblée nationale ak réplique massive bi nga xamante ne ay partisans ñu ngi koy amal ak lourde jëmale ko Diomaye ak Mimi Touré, waaye tamit kàddu gi nga xamante ne duppee ci Abdourahmane Diouf. Ayib Daffé jaadina àddu rek ci mbir mi. Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna, Ngagne Demba Touré ak Aïda Mbodj, ñoom ñëpp ñu ngi àddu jëmale ko ci lu ne fond jàmm ak Amadou Ba càkkuteef bi moo ànd ak ki nga xamante ni moo di rek nag Mimi Touré. Ñu jeexale yéene kay ak Le Soleil national, moom mi fësal ci xëtam bu njëkk l'île résiste aux colons français, di nag Kafountine di dëkk boo xamante ni ci biir ndox mi la daal di nekk, daanaka jànkonteel jafe-jafe. Lu toll nag ci 10 000 ci ay dossier ci plateforme Campusen ci wàllum orientation baccalauréat atum 2026 bi jot nañ ko daal di xaymo. Waaye tamit daañu waxtaanee ci lu jëm ci prix denrées alimentaires yi nga xamante ne cher na lool ba jéggi dayo. Sénégal di ci xeex bu weesoo yokkutem ak carburant bi nga xamante ne gën a diisal góorgóorlu yi yéen gi nga xamante ne jot nañ ko yënu.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.